Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb dal ci xal, wolof yi nee nañu na nga fa boîte xam ne dese na la weneen tëbin. Ubbi L'Observateur. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football, ginnaaw qualifié gi ñu qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022, tey jii ci la ñuy xam ban poule la ñuy bokk ak yenn équipe la ñu koy bokkal. Tirage au sort bi tey ci ngoon la ca Doha. Journal bi dañu jàngatal tirage bi gën ci Sénégal ak bi bon ci Sénégal, ba di ñu wax ne bu neexee ba neex mën nañoo am Qatar, Serbie, Costa Rica wala Nouvelle-Zélande. Bu compliqué ba compliqué nag, mën nañoo laal France, Brésil, Espagne, Argentine wala Allemagne. Stade yéene kay di laaj xëtamu njëkk ndax Sénégal France gi woon 2002 duñu ko amaat ci Coupe du monde bu ren bi. Lii xaar gaynde Sénégal yi ci tirage au sort bi, stade yéene kay nee nañu ñaar la. Benn bi mooy France, Allemagne, Sénégal ak Canada. Ñaareel bi di Qatar, États-Unis, Sénégal ak Équateur. Tirage au sort bu nekk dinañu ci gis li ñu naan groupe de la mort. Tax Record yéene kay xëy di ñu wax groupe de la mort bi ci tirage au sort Coupe du monde bi lan la nar a niru. Sénégal, Record nee nañu ñoo nga ca pot 3 ba. Waa France nag, bu ñu amee li leen gënal, bëgguñoo daje ak gaynde Sénégal yi. Vox Populi bindal ñu ci xëtamu njëkk ne gaynde yi nooyetuñu. Li ñëpp xaar mooy nan la yëf yi di tëdde tey ji ci ngoon, ginnaaw tirage au sort bi ñu war a def ca Qatar. Qatar googee, ku ko tudd ci réew mi xel dem ci Karim Wade mi fa tagga témbi bu yàgg ba léegi. Moom Karim Wade moom la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne diggam ak Macky Sall ni mu xajame woon mi ngi wàññee ko, ndax kii di Karim Wade, ba muy félicité gaynde yi ci seen qualification ci mondial bi, dégg nañu ko muy wax bay sant ka gërëm président Macky Sall ci stade Diamniadio bi mu tuddee baayam Abdoulaye Wade. Momar Thiam di docteur ci wàllu communication politique ak professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee situation bi. Ñoom ñaari kàngam yooyee di gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, kenn ci ñoom di professeur Moussa Diaw nee na waa L'Observateur yëf yi mën naa doon ab stratégie politique, ndax bu Macky Sall bàyyee ba ñu jege élection législative yi mu amnistie Karim Wade, mooy salfaañi na carte gi te lu mën a déstabiliser opposition bi la. Boubacar Camara, njiital parti Construction et Solidarité jéngu tabax, ni ci L'Observateur ñi doon soofantal Macky Sall ak di ko xeeb ñépp rëccu nañu ko, ndax Macky Sall moo di koo xam ne bu nàkkeeb kurpañ foog mu dal, te fu mu ko bëgg a teg la koy dóor. 6 fan ci weeru mai, Source A nee nañu bés la bu am solo ci parrainage gi ci élection législative yi, ndax ci bés boobee ci la ñuy tàmbali déposer liste parrainage yi. Dimanche 8 fan ci weeru mai ci la ñu koy dakkal. La si ne kay nañu parrainage gi mooy coow li ba léegi, ndax ñi séq élection législative yi déggooguñu ci. Elena Valenciano, njiital mission Union européenne, di wax ci biir la Sénégal ne parrainage gi lu démocratie nangu la. Ci jamono jooju, coalition bunt bi ñoom li ñu bëgg moo di Sénégal jëfe décision bi nga xam ne Cour de justice bu CEDEAO wax na ko ci mbirum parrainage bi ci réew mi. Réew mi quotidien xëy ñu indil leneen li Cour de justice bu CEDEAO bi wax ci arrêté Ousmane Ngom bi tere ko manifester biir centre-ville. CEDEAO nee na na Sénégal arrêté arrêté bu Ousmane Ngom bi. Sud Quotidien nañu CEDEAO Macky Sall la teg pression ne lu yées 6 weer ginnaaw décision bi mu fi jëloon jëm ci wàllu parrainage gi, Cour de justice bu CEDEAO appal na Sénégal délai 3 weer ngir mu jëlee fi arrêté bu Ousmane Ngom bi ba defal ko ci rapport. Mariama Mané ma nga ca kaso ba. Libération moo ñu ko wax ba di ñu fàttali ne Mariama Mané mooy ndaw si dëkk ca Nioro te jëloon ñaari doom yu wujjëm, yeewoon leen, doon leen maltraité, filmé woon yëfi, yónnee ko yaayi xale yi. Moom Mariama Mané am 22 at, tribunalub Kaolack mandat dépôt na ko. Mariama nee na yaayu xale yi da ko doon menacé, moo taxoon mu teg mise en scène bu ni mel ngir bëggoon koo naqaral. Li naqari dëgg mi ngi ci Vox Populi, mu di benn artiste bu jigéen bu toll ci 21 at. Yéenekaay bi nee nañu keroog bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique ba nit ñi génnoon doon manifester ak doon feetu, moom artiste bu jigéen bi juróom-ñaari waxambaane ñoo ko ca Tëngéej yegg ci kawam.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàngeen jëf. Gën na ca fas xibaar yi: Qatar 2022, Coupe du monde ba fay am, gaynde Sénégal nag tey ci àjjuma ji la ñoo xam nañu war a njëkk a tasal ci seeni ci chapeau 3 ba ñu bokk nag moo xam foofee ca Doha. Waaye nag boobule tirage au sort du am ca Sen TV ndax télé ba tàkkul, rajo ba naka noonu. Zik FM tekkaaral la def ndax CNRA moom moo jël dogal coupé seen signal ci diiru 3 fan. Dogal bi nag direction bu groupe des médias daal ne jaarul ci yoon te dañoo fas yéene dem ca fa ma xam doone benn ñi nag di CDEPS nag daal di ko naqalu ne CNRA amul droit boobu. Li ko nag waral mooy dal dañoo bëgg kii di Ahmed Aïdara dakkal ay revue de presse ak revue des titres la mooy ya muy amal foofee ca Sen TV ak Zik FM, ndax léegi dafa doon maire. Nguuru Sénégal nag yóbbu nañ ko cay cour justice bu CEDEAO, ndax daal ñoom dañoo bëgg tamit ñu daal di dakkal arrêté Ousmane Ngom di nag boobule arrêté bu tere ñu daal di amal ay manifester foofee ca centre ville. Bëri na ay woto di ay transport en commun ñu dal seeni kaw foofee ca Casamance. Ña fa newoon nag li ñu yoroon téléphone portable ak i koppar, daanaka lépp la ñu jël yóbbu. Am na sax kenn koo xam ne ko doon bari fetel di ab chauffeur bu bëggoon gën a daw.
Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Abdou Thiam ca Qatar.
Waaw, ci wàllu Coupe du monde gi la jàppale nag tirage au sort googule danañ ko daal di amal niki tey jii ci bu 16h jotee di heure Ndakaaru. Danañ ko mën a déglu tamit en direct ci rajo Futurs Médias. Sénégal nag ma nga ca pom yi. Jàppale ni nag équipe yi nga xam ne moom lay waajal lim, Sénégal du tase ak ñoom ci lu jëm ci match poule yi ndax ñoo bokk chapeau, moo di Iran, Japon, Maroc, Serbie, Pologne, Corée du Sud ak itam ñii di waa Tunisie. Waaye lu ci mënti am rek, keneen ku Sénégal mën a tasal, ñun daal dinañu pare. Loolu nag ci gàttal moo di kàddu supporter yu Sénégal yi nga xam te ne nañu ragaltuñu kenn. Ñaan sek Omar Bo.
Mbooleem équipe bu nekk ci àdduna bi daal dinañ la yëgal.
Lu mën a nekk la jël ko, lu mën a nekk la. Yow ay joueur au niveau nga am. Sa ligne bi boo xoolee diggante défense ba ci kaw, Mendy, Koulibaly, Gana Gueye, Sadio Mané, Bamba Dieng ci kanam sax, loolu rek ligne boobu rek li dafa dal xel. Mais sa 11 de départ normalement ñi si dugg titulaire bëri.
Sénégal dina ñëw Doha dal seen kaw.
Brésil, Argentine, France, ku muntu doon, man je suis prêt, amul benn problème sur loolu.
Peu importe, Sénégal moom niveau en ce moment, niveau bu mu am moom, pour man ragaluma ak benn équipe daal.
Ci ab bateau bi nga xamante ni meilleur gardien du monde moo koy doxal, ki nga xamante ni itam bokk na ci meilleure défense bi di ko feelu. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee, mun nañu wax ne kon gone yi Aliou Cissé yi duñu ragal benn adversaire, di xamle Rougui Dia, madame Thiam.
En tout cas ñun daal on est prêt, l'essentiel c'est d'être ambitieux rek.
Yaakaar nga ne mën na sori si?
Non, waaye de loin sax, de très loin sax, incha Allah. Ñun moom en tant que sénégalaise, en tant que musulman, on va essayer de prier pour l'équipe pour mu gën a jëm kanam, te incha Allah dina jëm si kanam.
Rawatina nag ab Sadio Mané bu nekk en forme, bés bu jot rek ñanco bu Bambali di wone boppam.
Ñoom Mbappé ak Neymar, presque sama gis-gis, tous sont pareils, parce que peut-être Mbappé, il faut partir de, bon, comme c'est en Europe, bon, il est européen, Sadio est un Africain, parce que Sadio c'est un joueur, c'est un grand joueur qui a vécu de l'expérience, donc.
Mu nekk équipe bu jiite fii ci Afrique, jël itam 20eelu place mondial bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk football ci àdduna bi, ku ci demee ni Brésil, France, Argentine wala boog Allemagne, ñëpp nag boo moyul ñoo ngi xalaat Sénégal ndax ay performance yu baax yu mu def. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow. Jàppale ni nag tirage au sort googule nu ma leen ko waxee, xanaa rek ñu bamtuwaat ko, danañ ko mën a déglu tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee en direct ci rajo Futurs Médias. Sénégal bu fekkee ni moom qualifié na Coupe du monde, am na yenn ci ay équipe nga xam te ne amoon nañu yaakaar lool ci ñoom, waaye ci mujjantal dañoo daal di toog. Bokk na si ñooñu le Nigéria. Ñoom nag gannaaw ba ñu toogee niki démb, kii di seen sélectionneur di Augustin Eguavoen moom daal dina tekkil boppam ndombal tànkam. Fédération bi nag daal di ko nangu lu ni mel, jàpp ni tamit lu yàggul dara incha Allah danañu am beneen sélectionneur bu bees mu daal di jiite lii di Super Eagles bu Nigéria. Waa Algérie ñoom dañoo daal di maintenir kii di seen sélectionneur di Djamel Belmadi ci bopp équipe nationale bi, donte ñoom itam dañ leen daal di éliminer ni ki talaata gi weesu. Cameroun moo leen daal di fekk foofu la ci Blida, daal di leen dóor, génne leen ci li nga xam te ne daal moo di Coupe du monde gi. Waaye la fa bàyyi Djamel Belmadi bàyyiwoo fa lii di fédération bi, ndax fédération bi ci njiitalu seen président ak itam bureau bi, ñoom ñëpp dal di nañu démissionné, tekkil seen bopp seen ndombal tànk. Bu loolu weesoo, Seydou Nourou, ñu daal di dellu si suñu réew waxtaane championnat local bi, championnat national di Ligue 1 bi. Ñu ngi seen 16e journée. Niki week-end bi nag danañu daal di amal ay jogante yu am solo, waaye ba ci gën a fës nag di choc bi ëllëg lañ koy daal di amal ci stade Iba Mar Diop ci bu 16h30 jotee, diggante Jaraaf bu Dakar ak Casa Sports bu Ziguinchor. Yeneen match yi nii la tëree: Dakar Sacré-Cœur moom ëllëg dana tase ak ñii di waa Douane. Teungueth FC ak Union Sportive bu Gorée itam dañ dal di tase. Jongante ko nar a am solo itam ëllëg samedi ca Denis Biram Ndaw, diggante Génération Foot ak ñii di waa Linguère bu Saint-Louis. La ca des nag ci jongante dimanche incha Allah 16h30, Guédiawaye Football Club dana tase ak Diambars bu Saly. Mbour Petite Côte moom dana daal di dalal ñi di waa AS Pikine. Jàppale nag match boobu danañ ko daal di amal ci stade Caroline Faye bu Mbour mi nga xamante ni léegi lañ fa doon liggéey yemb na ba démb sax Ligue sénégalaise football professionnel daal dina fa dem. Kon boo ko xool stade bi, xool ndax daal dina méngoog li nga xamante ne daal moo di charte yi. Jàpp nañu daal léegi sotti na. Kon bokk équipe bu Mbour yooyu li nga xam dañ doon jéggaani danañ mën a kon bokk tàmbale seen jongante niki weekend bi. Ki koy ubbi nag moo di Mbour Petite Côte dimanche diggam ak AS Pikine. Ñambur bu Louga moom itam niki dimanche ba tey ci 16e journée bu championnat bu Sénégal dana dal di taseek ñi di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Fàttali nag lii di championnat bi jamono bi ka ko jiite moo di Génération Foot.
Ma ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM kumpa jeex na.
Xibaar ñeel caate dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko lu soxal théâtre ak pièce bi di Homicide, ñu daal di ko présenté niki démb.
Ca Maison de la Culture Douta Seck, mu di pièce de théâtre boo xam ne dina wax ci wàllu mbëggeel, ci wàllu jàmm, waaye itam ci wàllu pardon. Représentation bi newoon itam occasion ngir delloo njukkal artiste comédien yi, waaye itam dem ci Yàlla njiital Association de la presse culturelle du Sénégal, suñu naataango Ndati Diop. Nafissatou Ndiaye teewee na ko.
Homicide benn théâtre la, ki ko xaatim di Pape Faye. Ay acteurs yu bare bokk ci Arcots ñoo ko joué, boole kook ay way, tëgg ka fecc. Artiste comédien bi di wax ci boobule théâtre benn drame bi nga xam ne ñaari royaume ñoo ko Sekk, waaye mbëggeel, jàmm ak njëggal lañu nemmeeku ci njeexital boobule théâtre.
Homicide day wax ci mbëggeel ak ci jàmm, waaye itam day wax ci reyante, rey nit, te rey nit baaxul. Waaye nag bu fekkee ne da nga ni tooñ nañ ma, damay fayu, ah, bu ñu defee loolu àdduna bi dara dootu fi des. Bu la tooñee rek, jéggaleel. Loolu mooy message Homicide.
Occasion bi nag doonoon na ngir delloo njukkal El Hadji Ndati Diop.
Parce que Ndate dafa nekkoon sama rakk, ku baax la woon, sama xarit la woon. Wax dëgg Yàlla, daaw moo ñu dellu ko njukkal à travers ce spectacle.
Ñu gën ko xamee ci turu Mère Yaps. Aji aan ñëwoon fekkee boobule spectacle, mi ngi rafetlu liggéeyu naataangoom bi.
Création dafa metti, xam nañu lu nit def rek, temps bi mu ci jël, mais gis nañu coono bi ci am, mais c'est une belle création vraiment. Jàngat nañ ci lu bari, comme am na histoire, mais à la fin wane nañ ne mbëggeel mën naa bàyyiloo nit lu ne, comme mën naa defloo nit lu ne.
Jamono ji ay waxtaan jolli nanu ngir ñu mën a joué waat Homicide ca Théâtre national Daniel Sorano, bu nu sukkandikoo ci Pape Faye mi nga xam ni moo ko xaatim.
Ajuma ji daañu door Festival international de la bande dessinée et du dessin de presse, gulet muy am fii ci Sénégal. Kii ko taxawal di Omar Diakité, ngeen gën ko xam ci turu Odia, muy leeral lan la mën a offrir lii di ndaw yi ñëw participer boobee festival.
Bande dessinée dafa wax nekk lu nga xam ne lu yàgg am la ci Sénégal. Am na aussi ay production, am na ay ndaw am xarañ bu mel ni par exemple Seydina Issa Sow, bu nga xam ne benn jeune la bu nga xam ne dafa def ay initiative, créer ay bande dessinée boppam, bu nga xam ne moom moo ko édité ci boppam avec vraiment toute sa détermination. Am na yeneen bande dessinée aussi que ñëpp xam, muy Tété Fonce bu def góorgóorlu. Am na yeneen ak yeneen quoi. Vraiment bande dessinée donc lu nga xam ne si am na tur, am na yoon ci Sénégal.
Interview bi ni mu gën a yaatu ak Fama John ni ki ëllëg samedi. Odia mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.